Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Réew mi ñu bokk nag, fan yi yëpp wala nga ne ayu bés yu bari, ñu ngi woon ci Coupe d'Afrique, di xew-xew boo xam ne bii ñëpp ci àddina yëg nañ ko, xam nañ ko. Mu jaadu nag ci mbir moom bu amee ñu jëfandikoo nag suñu xel ci mbir ma. Loolu ñu wax bilan wala boog xalaat xóotal. Loolu moom war na ñëpp, waaye man mën naa wax ne noonu lañu ma jàngale, noonu lañu ma formé, wala boog noonu man laa gisee sama àddina, mooy di jéem a xóotal sama xalaat, bañ a yem nag ci li ñëpp di wax wala li ñëpp di gis wala li ñëpp di jàpp ne moo jaadu wala moo jaadoo di. Ça nag, c'est un défaut, mais je l'aime bien, ce défaut. Xam naa ne ñenn ñi sikk lañ koy jàppe, mooy kii daal moom ay problème rek lay loqatu. Défaut boobu nag moom mooy tax man saa yu ma tëddee ngoon mën a nelaw bu baax a baax a baax a baax, ndax damay xam ni li ma war a wax, na ma war a xalaate, kenn gàllankooru ko, waxe naa ko ni ma ko xalaatee. Man nekkuma ci émotion. Na waxkat ba doon wax naan: "La raison est hellène, l'émotion est nègre." Man duma nekk ci émotion, ci raison lay jéem a nekk, mieux ci raisonnement lay gën a nekk, di xalaat, di seet, di seetantal. Man nag duma amateur de football, waaye duma amateuru sax yu bare. Bu paasee liir ak xalaat wala xool lu ma yaakaar ne mën naa caa jëlee njëriñ, daanaka ay sport yu bare bare yitteelu ma. Ku nekk nag ak sa façon dund. Du tee nag lu concerné réew mi moom ma joxe ci sama xalaat, ndax nag yàgg na lool ci réew mi ñu nekk. Du tey, du démb, du bërki démb, ay nit di jël alalu réew mi di ko dugal foo xam ni fii ñun ñii ko xam ni ñun ñoo moom alal ji xamuñu fu mu dugg wala lu ko fa dugal wala sax léeg-léeg ñaataa fa dugg. Ñu toog rek noppi, bàyyi ko ca dans le silence et le laxisme. Loolu nag moo war a jeex moom. Il faut que ñëpp am réflexe saa yoo xamee ne alalu réew mi génn na, ñu ne lu ko génnee, fu mu dugg ak lu ko war a génne ak lan la war a jëriñ. Man nag, je ne m'adresse pas aux émotifs primesautiers, ñi nga xam ne moom boo nee tell ñu ne damm na. Déedéet, waxuma waxi football. Li may wax mooy li ñuy dund ñun bés bu ne, saa yooyu ñu xëyee suba, match yi jeex na, delluwaat nañ ci réalité quotidienne. 3 semaines yi wala 4 semaines yi ñu ngi woon ci euphorie, tell tell, rajax rajax, takkit drapeau, kii fii, liit fële, seetaan fii, yuuxu fële. Loolu jeex na. Ça nous a coûté un seul mois ci 2 wala 3 at. Dégg naa 4 at lañ koy def léegi. Mu des lan loo ñuy war a dund ñun au quotidien. Ba ñu demee ba ca cëppaandaw la nag, la ma yitteel ca coow la lépp mooy may nañu 75 millions ak 1500 mètres carrés, 50 millions ak 1000 mètres carrés, 20 millions ak bi ma ko calculer muy encadrement beeg préparation, jegewul, sorewul 3 milliards ci suñu xaalis. 3 milliards laa wax de. Ma fàttali nag ni réew mi dañu wax ne ci sous-sol lañ ko fekkoon, ñi ne deuxième, ñi ne troisième sous-sol. Mooy kon xalaatuñu moos bopp bi di génn. Mi ngi mel na rek koo xam ni kii dafa lab, géej gi wann ko ba yóbbu ko ca fond marin ya.
Nga xam ni moom lijjanteetuñu mu ngi dund ak dundul, waaye nu ñu jote ca yaram wala ñuy lijjanti. Kon foofu la réew mi toll. Du samay wax nag, ñii ko jiite tey ñoo ko wax. Te loolu li koy firndeel mooy li ma doon wax bërki démb: réew muy dox ci nekkinu baadoolo yi lañ koy natt. Kenn du ko natt ci ñi nga xam ne ñoom jekk woon nañu, déedéet. Dañuy seet ndax baadoolo yi ci diggante at ak moroom ma noyyi nañ bu baax a baax a baax a baax. Bërki démb rek maa ngi koy coos benn mbokk, xëy na loola du nattukaay dëgg-dëgg, waaye dama ne ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, France wala États-Unis wala Canada wala Espagne wala feneen fu mu mën a doon, di yónnee seeni ndey ak seeni baay ak seeni doom ak seeni soxna, di dimbali seeni xarit ak seeni am di jàmm, ñooñu laa wax. Nañ seet diggante daaw ak daawu jéeg ak ren, ndax lañ doon dépensé dafa wàññeeku wala da caa yem wala dafa yokku. Loolu bu dul nattukaay bu absolu, nattukaay la, nattukaay la. Ñun nag, nous tirons toujours le diable par la queue. Loolu mooy li am, c'est la triste réalité. Kon président de la République bu jëlee lu jege 3 milliards jox ko footballkat yi, dégg naa ñuy wax naan nañ ko jox sax daara yeeg, déedéet, man loolu taxu may wax, ndax nag daara yi du ñoom dong noo nekk ci réew mi ami soxla. Hôpital yaa ngi fi, baykat yaa ngi fi, di ay nit ñu ndool ñu sonn, nga xam ne nawet bi ci la ñuy yaakaar, bu doxul du jàll, ak ñeneen ak ñeneen, way lompoñ yi ak ñeneen ak ñeneen. Kon réew loolu la constitué. Waxuma nañ jox kii bàyyi kee, waaye na dugg foo xam ne fii suñ ko ku ko dégg te am xel di ko jëfandikoo xam ni lu yenu maanaa la. Man wax ji li ci gën a triste moom mooy président de la République dans sa communication may naa la wax. Moom mooy kan? Kii maye kan la? Ndax Bachir Diomaye la wala président de la République? Su dee loolu la, kon je baaxul foofu, baaxul foofu. C'est l'État du Sénégal qui le fait. Su fekkee ne il le fait au nom de l'État du Sénégal, ñu xam nit il le fait au nom de l'État du Sénégal. Su dee moo koy joxe moom, foofu la problème bi nekk. Moom amu ko woon daaw, amu ko woon daaw wala boog daaw jéeg. Kon première question bi ñuy jëkk a laaj mooy: d'où vient l'argent? Mën naa jóge ci yii. Su fekkee ne dañu ne woon compétition yi dugalal nañu nangami milliards, dindi nañ ca nangami milliards, delloo leen ko njukkal, kooku awma problème ci loolu, awma ci benn problème. Li am solo nag mooy leeraloon ko nit ñi. Dana ci baax, xëy na du ñàkk ci techniciens yi, bu ñu déggee kàddu gu mel nii wala keneen ku wax lu ko jege, ñu génn expliquer nit ñi d'où vient l'argent, d'où vient l'argent. Su fekkee ne ay milliards yu ñu leen jox la, njukkale leen ko ci Coupe d'Afrique bi, ñu jomp ca jox ci joueurs yeeg techniciens yeeg nangam ak nangam, amuma ci problème, waaye jar naa leeral de. Su fekkee ne ba tey sax budget Assemblée nationale laata ñuy dem ci élection, ci match bi, ñu xam ni ren kat dañuy dem Coupe d'Afrique, ñu budgétiser ko. Ah, ñun kat amuñu pexe, parce que Assemblée nationale ña fa nekk ñoom ñooñu fa toogal, ñooñu fa toogal. Bu ñu fa toogee ak toogin wu jekka di sax, ñooñu fa toogal. Kon su boobaa ba tey mën nañu wax ne kat loolu lu ñu sóoraale woon la ci budget bi. Waaye su fekkee ne nag dañu ne kat caisse noire wala fonds politique wala lu mu mën a doon, mooy kon joxe nañu alal joo xam ne yii dañ koy fowe, dañ koy fowe. Loolu itam ba tey du yenu maanaa. Su fekkee ne nag du ci yooyu yépp benn moom, mooy kon wër nañu ne fan la jógee, parce que ci ñett yooyu rek laa yaakaar ne nag ca la mën a jóge de. Ñett yooyu képp ci la mën a jóge. Bu jógewul ci ñett yooyu, kon am na lu damm loo xam ne lii du naqaree defar la. Te ñi nga xam ne ñoom lañ koy jox, ñu ci bari ay internationaux lañ. Dëgg la, am nañ ci droit parce que seen coono la, xëy na nangam nangam.
Ndax ñoo bàyyi seeni yitteeg seeni équipe ak seeni nangam nangam. Waaye man su doon man la patriote, su doon man la nag, wax ju yàqu la xëy na, man duma ko jël, parce que xam nañu xel ne ñoom xaalis boobu yokku leen, wàññiwu leen. Xam nga koo xam ni kii semaine bi rek mën na cee gagné lu àgg loolu. Semaine laa wax, semaine, benn semaine nga jox ko ko. Kon le fond du problème, c'est quoi? Mooy communiquer clairement, wax nit ñi, du euphorie. May naa leen ko ñu tàccu, déedéet, wax ji du loolu. Dégg naa sax bañ demee ba ca ëllëg sa, man damaa xëy di jàngale ba yàgg am ku ma wax ne ma li tax defu leen férié. Ma ne ko luy férié? Mu ne ma ah, tey de férié la. Bi may dem bay gëstu ginnaaw bi laa gis président de la République wax ne jour boobu chômé et payé. Ngeen koo tal, da ngeen koo tal. Bés bu ne ma ne laaj leen seen doom yi nekk bitim réew. Tubaab ba lay jël jour congé chômé et payé bala koo jël, parce que ñoom dañoo xam ne liggéey ci la yëfi ne. Waaye benn bëccëgu lëmm nga paralyser administration. Am na këyit boo xam ne bi ñàkkul kooko ci jour booba la ko soxla woon, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ni kenn xamul yooyu tort, yooyu préjudice. Waxuma la ak dara nag, le manque à gagner benn journée lëmm. Réew mi loolu la ñu baaxoo. Bu leen xalaat ñu dem de, pexe mu ñu mën a def nag, xam naa ne danañu ñett ñetti mën na ne de, waaye rigueur bi mu laaj, tant que doxaluñ ko ci suñu réew mi, duñu dem. Foo ak tëgg ak férié ak feet ak lu xëy ñu ne feet la, lu xëy ñu ne férié la. Dañoo war a dakkal loolu. Loolu la ñu war a dakkal, loolu la ñu war a dakkal, parce que nag dafa am loo xam ne lii réew mu ndóol da ko dul war, da ko dul war. Kon nag mbir mi du caageenu football nañu, gagné nañu, indi nañu coupe, réew mi sigil nañ ñu. Waaye ma ne ñoom ab coupe la ñu indi siggale ko nit ñi. Am na ñoo xam ne ñii bu dul woon ak ñoom réew mi mooy sëgg. Ba cëg la ñuy xëy di ko yendoo, fanaane ko ñenn ñi. Am na fi mu ne nii ay entreprise yoo xam ne yi seeni oom a ngi ci suuf, du benn, du ñaar, du ñett. Man xam naa ci, su ma taxoon fii wax leen ci ñett yu ma xam, seeni borom mënatuñoo dem. Te lu ko waral mooy impôt yeeg taxes yi ak ñàkki pexe. Te la ñu yor ci ay doomi Sénégal yoo xam ne yi ñoo leen di jox dépense. Kaa yooyu ay dizaine la, du benn du ñaar ci réew mi. Ak yeneeni réalité nag, yeneeni réalité. Hôpitaux yaa ngi nii gaare, université baa ngi nii ñuy fayiku seen xaalis ay bourse, école yaa ngi nii di màbb, yoon yaa ngi nii ami problème yu bare, ak yeneen ak yeneen. Ku fi toog di ko wax, lii lañ doon kaas di ko wax ci jamonoy Macky Sall, di ko wax ci jamonoy Ablaye Wade, donte am na lu ñu ñab nab na bi def ko, waaye problème yooyu moo fi nekk ba tey. Kon il faut pas ñuy bàyyi ay occasion yu mel nii muy jàll, ñu noppi ci mel na lu jaadu la. Demul bay jaadu, demul bay jaadu. Suñu alalu réew mi nañ ko xool de façon parcimonieuse, ñu xool fan lañ koy dugal, fan lañ koy dugal. Football dong waree su cee def ay milliards, baadoole yi toog ne ndott ndottooral. Du dëgg, du yoon. Am po rek la, am po dong la. Bu ëndee ay milliards nag ñu comp ci lekk ci seen biir, kooku seen affaire la. Waaye jël alalu réew mi daal di ko ci def moom, loolu moom jàpp ma ne yoon la. Ku ci xam nag luñ ci mën a gindee moom, nga wax ko gindi ñu. Waaye ñun daal li ñu dégg gis ko lanu xam, la ca des sunu yoon nekku ca. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.